Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak topp Pape Niang ci TikTok bi mbaa ci YouTube bi, chaîne YouTube association taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax, rawatina chaîne officielle bi nga xamante ne mooy Pape Niang officiel PNTV. Maa ngi invité ñëpp à ce que ñu dam gaaw abonné. Boo bëggee abonné nag, doo bind PNTV, da ngay bind Pape Niang officiel. Soo defee Pape Niang officiel, di nga gis chaîne bi bleu blanc la. Wax dëgg Yàlla, nga dem abonné ci. Ginnaaw ñoo leen ko digoon démb ci guddi bi ñuy def live, wax dëgg Yàlla, ami internet yëpp invité Pape Niang à ce que mu ànd ak association an taxawu ñu wéré di ngir delloowaat buum ca mboy mboy ga, maanaam jëli Codou Mbaye. Ndax Codou Mbaye, jamono bi muy nekk ci sunu kër, nekk ak sunu waa kër, gisoon nañ ni ci la ëppoon stabilité. Moom Ndiolé, moom Codou Mbaye bi nga xamante ni taxawu nañ ko lu tolloog 6 weer mu nekk ca kër ga, ñu koy accompagner ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Wax dëgg Yàlla, ba ni mu ni sun borom dogalee mu dellu foofu ca dëkkub cosaanam ba di Touba, foofa ca sexaw ga, ca kër waajuram bu góor. Waaye ñoom ñu daal di koy jëlaat, jéngaat ko. Lan moo tax nag ñu jéngaat ko? Mooy amuñu solution. Ndax dama ni baay su demee ba tiim doomam ju jigéen ji mu njëkk a maye ci mu sëy ba am ca kër ga muy sëy ñetti tu tànk, wax dëgg Yàlla, bu ko tiimee jéng ko rek, amatul solution. Te Codou Mbaye dafa ñàkk loo xamante ni mënatu ko am ba abadan, muy ki gënoon a sori ci xolam, muy yaayam. Looloo tax Olof Njaay di wax naan ndey ndeyu kenn la, waaye baay baayu ñëpp la. Lan moo ko feeñal? Mooy papay Codou, maanaam am na yeneen doom, waaye saa bu xëyee ma ngay daw rek di daw rek ngir ut lu mu dundalee njabootam googu. Noonu tax mu jël Codou Mbaye daal di koy delloo ca buum ga, delloo ko ca néeg ba, tëj ko, daal di koy chaîner, daal di koy defal jéng boobu noonu. Gënalu ko nag, wax dëgg Yàlla, ba ci jël si gii nga xamante ni tey, lan moo tax ñu ñëw jël si ko? Grâce à ami internet yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang. Ndax wax dëgg Yàlla, commentaire yëpp nee nañ: Pape Niang, demal dimbali ñu nga dem jëli Codou Mbaye nga indiwaat ko te Yàlla rek tax. Waaye balaa ñu leen di won Codou Mbaye ginnaaw biñ ko jëlee, dañu leen di bàyyi ngeen seetaan dëkk bi nga xamante ni fa la Codou Mbaye di sëy. Yoonu dëkk ba, yoon la woo xamante ni yoon wu soree sore la, digganteem ak Ndula. Wax dëgg Yàlla, ay kilomètres yu bari la. Ñun dañoo daw ci àll bi ba sonn, waaye nag Yàlla dimbali nañu bañ àggee ca dëkk ba, accueillir nañ ñu ci accueil bu rafet. Fekk nañ fa waajuru ki nga xamante ni mooy borom këram, fekk nañ fa rakk borom këram, fekk nañ fa ay tuttànk, fekk nañ fa sax ay doomi Codou Mbaye. Wax dëgg Yàlla, lan moo tax ñu jëlee ko foofu? Mooy moom Codou Mbaye, daanaka moom dinañu expliquer nan la def ba dem kër jëkkër ji, ndax bëgg gim ko bëgg te Yàlla rek a tax. Ginnaaw si loolu nag, ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop Khass, man nee naa ko, moom Abdoulaye Diop Khass ni ma: Pape, wax dëgg Yàlla, ñi ma woo ci ay sëriñ, parce que man vidéo bi dama cee woote ci côté médecine traditionnelle, parce que dem nañ ci côté médecine moderne bi ba sonn, daanaka gisuñu résultat ci ki nga xam ne mooy Codou Mbaye. Waaye pour la première fois ñu woote ci médecine traditionnelle, kan moo mën a jaayanteeg Yàlla volontaire ngir fajal ñu Codou Mbaye te am xam-xam bu ko mën a faj? Sëriñ yi ñu woo bëri na, ñi nga xamante ni ñi ñu woo boole ñoog ay sëriñ sax bëri nañ, waaye kenn rek lañu gis mu volontaire ni ma: Pape, andil ma Codou Mbaye, ma téye ko faj ko ba mu wér. Ma ne ko soo ko téyee faj ko ba mu wér, man ak yow ñoo bokk benn koñ, muy Abdoulaye Diop Khass. Ma ne ko dootuma la waxati Abdoulaye Diop Khass, waaye dinaa lay wax Serigne Abdoulaye Diop Khass. Wax dëgg Yàlla, loolee tax ñu ñëw jël si ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye. Nanu leen bàyyi ngeen seetaan dëkk bi nga xamante ni fa la Codou Mbaye di sëy, yoon wi, métit wi, te Codou dafa dox ba yegg. Nañu seetaan dëkk ba.
Baye Aliou, ginnaaw bi nga xamante ni seetaan ngeen yoon wi nga xamante ni moo jëm dëkk bi nga xamante ni fa la Codou Mbaye di sëy, nekk dëkk bu sori, waaye bëgg jëkkëram, bëgg ak njabootam tax muy jóge Touba di fa utali. Wax dëgg Yàlla, maa ngi seetaan nag képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te bëgg Codou Mbaye mi mbaa nga am ci moom yërmande, maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax, ndax gis ngeen ñu ngi ànd ak moom jëm Dakar. Amul yére, Adama moo indaale benn yére yéene ko ko te Yàlla tax. Gis ngeen dàll yim sol, gis ngeen ko. Dama bëgg ñu jàppalewaat Codou. Bi muy jógee ca kër ga dafa amoon yaram, nekkoon koo xamante ni mi ngi nekkoon en bonne santé, wax dëgg Yàlla. Waaye tey ñu ñëwaat jël siwaat ko pour yóbbu ko Dakar fële ci Serigne Abdoulaye Diop Khass. Ma ni Serigne yi nga xamante ni nag ñoo samp seen ndënd ngir bëgg a faj Codou Mbaye bari na, mais xëj na Yàlla Abdoulaye Diop Khass la ñu booleel ngir njëkk ñu dem ci moom. Su fekkente ni faj na ko ba mu bañ ànd ceeg satisfaction, ñu xam ni Serigne Abdoulaye Diop Khass borom xam-xam la. Waaye su fekkente ni nag faju ko, don du ñu weddi ab xam-xamam, waaye dañuy xam ni xëj na seen rawxaan yi juboowul pour mu mën ko faj. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yéene bi ci Abdoulaye Diop Khass am, yàlla na ko Yàlla sunu borom mottali. Te wax dëgg Yàlla am nañ njort bu rafet ci ni comme moo ko wax te moo volontaire, ñi woote bari nañ, waaye menn moom moo volontaire ni indi leen ma faj ko. Am na ñu bëri ñoo xamante ni dañoo wax ni suñ leen indilee Codou Mbaye génne sarax yi ñuy génneloo, ku amul lu mu lekk fan lay jëlee lu mu génne. Waaye gëm naa ni bëgg gi ngeen ko bëgg ak yërëm gi ngeen ko yërëm ak maanaam neex gi mu leen neex, di ngeen jàppale Codou Mbaye. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi pour ñu taxawu ko. Korite gaa ngi ñëw, ñu xottil ko Getzner bu rafet, utal ko li nga xamante ni moom mooy cheveux naturel, ndax ku ko bëgg la, ku bëgg sañse la. Codou, ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, waaw.
Naka tawfeex yi?
Mi ngi nii rek.
Naka Touba?
Waaw, mi ngi nii rek.
Keroog biñ la fekkee Touba, ñu ngi la fekk ci jéng ba. Lan nga ñu mën a fàttalil ca jéng ba?
Doy na waar.
Doy na waar lool. Léegi bëgg nañoo xam nan nga def ba tàqalikoo jéng ba.
Ah, xaaral ma dindi rek, ma ne xaaral mu ma xanaa sama benn rakk mu dindi.
Yaa ko woo mu dindi la?
Ah, daf ko dindi rek, xanaa daf koo neex.
Da ko neex. Sa rakk boobu nu mu tudd?
Sëñ Ibra.
Cheikh Ibra moo la dindi.
Waaw.
Maanaam dafa am Cheikh Ibra bu demee ba gis la ci jéng bi neexu ko, parce que yow yaay magam, mu nekk sa rakk, bëgg la bëggeel goo xamante ni doy na waar. La nga féex keroog, lan nga wax?
Néeg bi daa féex rek.
Da ngaa kontaan. Kon daal yow fi mu toll nii bëgg mbaa bëggatoo dellu ci jéng ba?
Ah, doy na waar de.
Bëgg nga faa dellu wala bëggoo faa dellu?
Waaw, papa ñaan la nga ne sax.
Dama lay laaj rek, ma ne bëgg ngaa dellu ci jéng ba wala bëggoo?
Déedéet.
Léegi lan nga bëgg? Da ngaa bëgg a wér.
Waaw.
Mais Codou, nan nga def pour ñëw sa kër jëkkër? Ndax mën nga ñëw expliquer ni nga def?
Dara.
Kañ nga jógee Touba ñëw fii?
Démb.
Démb.
Yàggu fa, waaw.
Léegi da ngaa dugg oto ñëw wala da ngaa dox ñëw?
Waaw, dugg.
Da ngaa dugg oto. Kan moo la jox paas?
Sama bopp.
Sa bopp, foo jëlee paas?
Dama ko jox.
Dañ la kaa jox. Léegi bi nga egsee Ndula, ndax diggante dëkk Ndula ak dëkk ba da ngaa dox wala da ngaa dugg? Da ngaa dox. Ban heure nga egg ca dëkk ba?
Dama dugg.
Da ngaa dugg saret?
Oto kay laa dugg ci gaz Dakar bi kay laa dugg tata sax. Mais bi fii ñëw guddi na de.
Ba fanaanoo ci àll bi. Ah, léegi bi nga eggee ca dëkk ba, nan lañ la, bi nga egsee rek nan lañ dundee ak yow? Léegi man li ma bëgg a xam mooy ñun bañ fay jógee gisuñu benn gajj sa kanam gi, amul woon ay gajj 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 yi, lan moo la ko def? Lan moo la ko def? Expliquer ñu Codou, xanaa bëggoo wér.
Xale yi la de, xale yi la, dama dem sama rakk bi moom daf may dóor rek. Daf may dóor rek.
Da lay dóor rek. Léegi dagg-dagg yi kan moo la ko def?
Dagg-dagg yi da xam naa xale yi la, ñoo mel ni ñoo ma dagg foofu ci ginnaaw. Mel ni ci benn benn garab.
Keroog bi nga egsee ci Mbay Sàll keroog nan la teeroo?
Mbay niw fa, génn na.
Génn na. Gis nga sa doom yi?
Gis naa leen, waaw.
Léegi am na benn sëriñ bu tudd Ablaye Diop Khass, nee na mën na la faj. Tey lan nga koy wax moom?
Faj demee nan?
Mu faj la, yow da ngaa feebar di.
Papa ñaman.
Waay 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 waay, léegi kon feebar.
Papa da ngaa feebar.
Léegi dara dalul.
Déedéet, dara dalu ko papa.
Léegi lan moo la manqué?
Ni mu mel nii lii. Lii ngi wax.
Léegi lan moo la manqué? Léegi wax ma loo bëgg. Ndékki nga?
Ndékki gu ma ngi xiif ba bëgg a dee.
Da ngaa woor?
Ma woor, waaw.
Ah.
Waaw, wala Alaaji Kan, Alaaji Kan.
Da ngaa woor?
Ma woor, waaw.
Ay waay, nee na daa woor.
Waaw. Awa Ndiaye nu gën a yomb.
Nga ne da ngaa woor.
Alaaji kan, Alaaji kan.
Alaaji kan.
Alaaji kan la.
Ah, Alaaji kan waay.
Sama bàjjan la.
Sa doom bàjjan.
Waaw.
Léegi bëgg naa xam bu ñu demee Dakar na ndax namm nga suñu waa kër.
Waaw.
Bëgg nga faa dellu.
Waaw.
Ah, moo la gënal jéng bi.
Waaw.
Ah. Ay ca ñu ngi àndandoo ki nga xamante ni mooy yaa Adama Sène, ànd ak ki nga xam ne mooy Kadja Ndiaye ak Soxna Ndiémé Cissé. Ni ñu ko waxee woon noonu lañ ko defee, waaye ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop Khass moom moo volontaire, nee na dana faj Codou Mbaye te Yàlla rek tax, topp ko ci dërëm. Ndeem nag dañoo topp côté médecine moderne bi, amuñu résultat ci Codou Mbaye, waaye moom mu nekk ci côté médecine traditionnelle bi, nee na xam-xamam xam na ni dina faj Codou Mbaye, te bis bu ko fajee de man dootuma ko wooye Abdoulaye Diop Khass, waaye dama koy wooye sëñ Abdoulaye Diop Khass. Nee na nag dina ko téye faj ko ba mu wér, jébbalaat ko ay mbokkam. Loolu de bis boo ko defee di nga seral xolu sénégalais yi, boo ko defee di nga seral sama xol, waaye di nga seral xolu magam ak ay rakkam, di nga seral xolu Cheikh Ibra, waaye di nga seral xolu yaayam ja tëdd yombal xiyam, di nga seral xolu baayam bi nga xam te mooy Serigne Dame Mbaye. Kon nag ñun ñëpp nañu ànd ñaan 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 ngir Abdoulaye Diop Khass yéene bi mu am ci Codou Mbaye, yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Baye Aliou, ñu jëm nag fële ca Ndakaaru Ndiaye tey, ñaan Yàlla suñu borom teg ñu ci yoonu jàmm. Ñànkaru oto laa yor bi may ñëw fii, pan naa ñaari yoon ci autoroute bi. Ah, jot na de. Xanaa sax man ku ma may moteur d'origine bi sax, xam nga moteur bi ci nekk dañ kaa modifié, mais ku ma mën a may moteuru Opel, Opel bi bëgg naa ko. 4 atu Yàlla maa ngi ko yor. Ah, fu nekk dem na fa ci Sénégal, Casamance ak fu ne. Waaw, mais jàpp leen ci. Ah, sama gars yi, yéen tamit. Ah, dinay xëy léegi du ma mën a dem ci terrain bi de. Aca kon ñu ànd ak yéen utali fële ca diwaan Ndakaaru Ndiaye. Lan nga bëgg ñu jëndal la ko? Ndekki nga?
Ndekki gu ma de.
Lan nga bëgg ñu jëndal la ko?
Dama jëndal rek.
Lu ma la jëndal rek. Caakiri wala soow ardo wala? Soow ardo nga bëgg. Ayca mi ngi noonu. Kon jaajëf, sant kala may mooy dolleeku. Gërëm nañu ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp ñi si fii tey, fas yéene ànd ak moom fële ca Ndakaaru Ndiaye. Loo ñëw wax ci Ndiolé?
Loolu wax ci Ndiolé dara.
Namoo ko?
Ndiolé ko dama koo namm.
Pourtant Ndiolé démb rek mi ngi doon def benn vidéo di naqarlu li nga xamante ni moom la la gisee.
Waaw.
Léegi Codou Ndiolé moom loo koy wax?
Dama koo namm.
Da nga koo namm. Waaw, kon tey dina ko gis. Nee na dafa namm ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé. Baye Aliou moo nekk ci caméra bi, ñu ànd utali fële ca Dakar. Abdoulaye Diop Khass, tey laa la koy wax, soo fajee Codou Mbaye maa lay woowee Serigne Abdoulaye Diop Khass. Kon nag Khass, raxasal mu set, Codou Mbaye wér delluwaat ci ay mbokkam. Ayca.
Dakar.
Dakar wala Touba? Waxal mu leer. Dakar wala Touba?
Dakar.
Yàlla defal ndam lañ koy ñaanal, ndaxte comme moom moo jël engagement ne mën na ko faj, amaana ko dafa am fu mu ko teg. Moom nag day sabablu, waaye comme sama borom moom mooy maye ndam, Yàlla na ko si may ndam ci incha Allah.
Ndeysaan, bu fajee Codou ba Codou delluwaat ak sagoom, lan la lay def en tant que membre ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi?
Kontaan bu baax a baax a baax lañ, contentement bi ñu siy am, man ak waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi yëpp, fu ko waaye natt weesu na fa.
Mais est-ce que jàpp nga ni Codou bu delluwaatee ak sagoom, ndax jëkkëram dina ko jëlaat wala du ko jëlaat? Ndax yow tey boo ci doon def analyse ak dëkk ba ni mu soree, ku la bëggul du la fekki, te dem nañ ba ca dëkk ba, ndax jàpp nga ni dina ko jëlaat?
Ah, ndax dina ko jëlaat? Man moom de moom en fait comme moom da ko bëgg moom, ah, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm rek, waaye su fekkoonte ne man la personnellement moom, vraiment du ma delluwaat.
Lan moo tax?
Waaw, ndaxte c'est dans les moments difficiles qu'on reconnaît ses vrais amis, waaye maanaam si jafe-jafe ngay xam ki la bëgg ak kan moo la bañ, parce que moom Codou mbëggeel bi muy woote moom dafa sincère te wane na ko, mais en retour Mbaye Sall li ko wax def ko. Maa ngi jégalu nag ndaxte duñu juger nit, waaye d'après li jëf ji rek moom moo xamante ne moo ñaaw, ndaxte la dernière fois suba lay def 15 jours bi ñu ñëwee woon Touba, fekk Codou fële ca néeg bañ ko jéngoon, mu nekkoon ci état bu normal. Mais tey li ma njëkk remarqué rek mooy kanam bi ñu gajateeg gaje. Ma ne ko Codou loolu la def lii, mu ne ma ci kër ga lañ ma gajee. Li ko waral ak yooyu noonu yëpp ay détails la yoo xam ne duñ ci dugg, duñ ci xuus, ndaxte ñun defar rek ak lu rafet la ñuy wër, waaye mënoon naa ñàkk si sama gis-gis. Bien vrai que nag dafa xaw a difficile nekk ak Codou.
Tey bu dee am na message booy lancé Mbaye Sall ci jabaram Codou, lan lay doon?
Mu jaamu Yàlla ci moom, parce que yow ni ngay sonnee di jóge Dakar di def lépp pour ñëw pour bien-être Codou, te amaana ka si Adama ak Awa ngeen gëjee moom, même bu nekkul woon sax jëkkëram, moom mbokkam la. Pourquoi pas ni nit ñi di jëlee seen temps di nekk ak Codou ci hôpital yi, di nekk ak ñoom ci seen biir kër yi pour mu am jàmm? Pourquoi pas moom Mbaye Sall munu ko def? Te foo koo xam ne foo mu riire Mbaye Sall la lay wax, téléphone bu mu njëkk a jékku day composé numéro Mbaye Sall. Kon nag Mbaye Sall, yow ma lay woo en tant que sœur, nga ragal Yàlla, jaamu Yàlla ci Codou te Yàlla rek tax, waaw.
Mbaye Sall, am nga woy wudul fay, ndax Adama Sène kàddoom yi nga xamante ni wax na ko dafa fekki si kàdduy Fatigna Balde yi nga xamante ni wax na ko bërki démb ci live bi nga xamante ni amoon nañu ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaan Mbaye Sall, nit nga quoi, da ngaa yor xol comme ni ko ñëpp yoree, di bëgg di bañ, mais sa soxna si tamit nit la. Li ëpp ci ñi nga xamante ni ñooy topp vidéo yi nee nañ Codou mi amul feebaru xel. Lan moo ko dal? Stress. Parce que li ko stressé nag, wax dëgg Yàlla, bëgg jëkkëram ah ba noppi tawat, ñu war ko accompagner, accueillir ko, ubbil ko, yaatal ko ci ak njabootam, yaatal ko ci jëkkëram. Wax dëgg Yàlla, loolu su amoon, feebar bi waxuma du egsi fii de, waaye ku gis Codou dina xam ne muy ci ay loxo yu baax, ñu ngi koy toppatoo comme niñ ko war a toppatoowee. Ànd nañu Kaja Ndiaye, bu ñu àggee fële ca Dakar, ca kër Abdoulaye Diop Khass, xam naa ni foofu tamit dinañ fa def benn reportage bu ndaw. Abdoulaye Diop, yaa samp sa ndënd, nee nga da ngay bëre, bu yaboo combat bi na nga ko daan yow. Da ngaa sañse de. Codou, li nga sañse lan la?
Gis nga ko de.
Mais ku la sañseel nii, ku la génne fii? Adama Sène.
Waaw.
Fii fan la kër gi? Kër gi mooy ban kër?
Fi koy xaw ma ko.
Kër gi mooy kër Abdoulaye Diop Khass, sa xarit. Xamoo sa xarit Abdoulaye Diop Khass, borom baax, borom benn barak, borom parcelle, xamoo ko? Waaw, bu ñu eggee ci biir nga xam Abdoulaye Diop Khass, dégg nga? Acca. Rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni xëy nañ ci fajar utali fële ci bërëb bu sell ba di Touba Mbacké, di siyaar xalif général kullu murit Sëriñ Muntaxa Basiru Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziar sunu soppee, sunu xarit, di ki nga xamante ni mooy sang bu tedd bi di Soxna Bali Mbacké Muntaxa. Wax dëgg Yàlla, liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéey na ko ci koor gi, waaye rawatina ci korite gi nga xamante ni moom la Pape Niang social ànd ak bonne volonté yi mu def ci liggéey bu ama am solo. Moom Soxna Bali, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem koo xamante ni mu ngi bokk ci fondation Soxna Bali Muntaxa. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mu mel ni agsi nañ fii nga xamante ni mooy Ablaye Diop Khass. Fii nag, wax dëgg Yàlla, man fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Mës naa ñëw ci kër gi fii benn yoon, mais mësuma yegsi ci kaw. Waaye daal sëñ Ablaye, fii moom àjjana, fii ak àjjana. Boo laajee paas bi ñaata la, xam naa ni moom du war a cher. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte ci engagement bi nga xamante ni Sëriñ bu tedd bi jël na ko. Su ko neexoon mu def ni ñeneen ñi def. Li ma gën a neex ci kàddu yi, li ma ci gën a neex te sori lool ci man, mooy dani ma Pape Codou fu mu mënti nekk andil ma ko ma faj ko. Bari na ay sëriñ yu ñu woo, xëj na am na yéene, am na it xam-xam, mais Yàllaay faj. Mais nañu ko ñaanal Yàlla mu am ci ndam, ndax yéene bi mu am ci Codou Mbaye mii, lépp loo xamante ni sëñ Ablaye Diop Khass defal na ko Codou Mbaye mii, mel na ni defal na ko Sénégal, ndax Codou Mbaye Sénégal ñoo ko bëgg, ñi ci biir réew mee ko bëgg, ñi ci bitim réew ñoo ko bëgg. Wax dëgg Yàlla, te yéen ñëpp xam ngeen ni histoire Codou Mbaye amaana xam ngeen ci lu baree baree bari. Tey nag kenn laaj ke tey kenn dootuñu nangu kenn duñu wax ni Codou Mbaye dëkk bi lay sëy, ndax dem nañu ba àgg ca dëkk ba. Dama ni gonek taax goo jële woon Dakar yóbbu ko ca dëkk ba Codou Mbaye di sëy, boo moytuwul ña ko indi woon duñ ko jiitu Ndakaaru. Waaye mu ànd ak mbëggeel ci jëkkëram. Ñu yegg si nag fii tey ci kër sëñ Ablaye Diop Khass. Dinañ ko laaj ñaari kàddu mu nuyoog ñi nga xamante ni ñooy ay soppeem nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xamante ni nag ku jafe la. Sëñ baa ngi nii toog, dafa jafe. Man moom xam naa ni ku jafe la, waaye nag ku ñëpp soxla da ngay naqaree gis. Te wax dëgg Yàlla ñëpp a ko soxla, ndax saa bu may xëy fii laay romb ci buntu këram, su ma wàccee fii laay romb, buntu kër gi day fees dell ba nit du am fu mu taxaw. Loolu nag xëj na bu amul woon xam-xam boobu noonu, kon yaakaar naa ku fi ñëw benn yoon kenn dootu la fi gis. Mu nekk jeune, nekk koo xamante ni ku social, ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def jëmale ko ci askan wi, jëmale ko ci jaami Yàlla yi. Moom daal buggul ndaw lu jël defet. Waaye nag sama kër gi fële ca Mbuur maa ngi la ciy xaar.
Maa ngi lay fay Pape, macha Allah.
Ñu ngi lay siyaare lu bari.
Yàlla Yàlla nangu ziar te delloo la ko bu baax.
Di am mbégte. Lan ngay nuyoo ami internet yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang ci TikTok bi, ci YouTube bi, ci mbooleem branche boo xamante ni ci réseaux sociaux yi la, lan nga leen di nuyoo sëñ Ablaye Diop Khass?
Li may njëkk def Pape, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di profité it di weeru sell yi ñu nekk, di ñaan sunu borom nangul ñu sunu ñaan. Di la ziar te di la rafetlu liggéey bu rëy bi ngay def. Yow ñoo bokk mission. Mais sa bos it daa métti, xam nga Sénégal daa naqaree liggéey, waaye boo gëmee ni Yàlla tax ngay def rek da ngay daal di noppalu, macha Allah, macha Allah.
Ndeysaan, macha Allah, dégg nga ni mu ko waxee, te wax dëgg Yàlla ñoo bokk lu ñuy def. Muy def nag lu am solo. Koñ bi fii nii ñëpp a xam mbaaxaayu Abdoulaye Diop Khass. Maa bëggoon caméraman yeeg ñëpp ñëw ci koñ bi def li nga xamante ni mooy micro trottoir ngir ñu seedeel Abdoulaye Diop Khass. Kenn xamu ko ci lu ñaaw, wax dëgg Yàlla duggul ci dara, waaye daal lépp loo xamante ni nit ñaa ngi ko woote, moo xam ci diine la, moo xam ci jàmm la, moo xam ci lu mënti doon, wanewul genn rëy goo xamante ni nii, wanewul boppam, wanewul dara, wan na ni daal moom jaamub Yàlla la ci biir jaami Yàlla yi, te koo xamante ni suñu borom moom mooy ki nga xamante ni mooy beral ab jaamam, jël ngëneelam def ko ci jaamam bu ko neex. Ñu di ko bég tey di ko yéene bu baax a baax. Ginnaaw vidéo bi nga xamante ni mooy Codou Mbaye mi nga xam ne indi nañ ko tey mu jàkkaarloo ak yow ci sa biir kër. Commentaire yi nga xamante ni daw nañ ci TikTok bi, daw nañ ci mbooleem chaîne boo xamante ni vidéo Codou Mbaye daw na ci, mbooleem commentaire boo xamante ni commentaire nañ ko, li ëpp ci commentaire yi dañoo doyloo Abdoulaye Diop Khass, sëñ Abdoulaye Diop Khass, ba ni ma Pape indil ko Abdoulaye Diop Khass. Amoon naa yéene indi ko nag, waaye maa ngi doon xaar kan mooy samp ndëndëm. Nan nga ko dundee?
Waaw Pape, man ñi ma envoyé vidéo sax a bari. Europe maa ngi koy wax sama xale yi, dañ ma envoyé bu ma jug dama ruus. Te Pape, xam nga benn jullit bu am yëg-yëg rek, xam nga lu tax Yàlla yëg-yëg ko ci yow lan la. Te faj damay wax rek diis na diisul. Gis nga faj boo teg ci loxo Yàlla diisul. Sénégal dañuy jël loo xam ne dañuy fàtte ni maanaam da ngay sabablu, mais Yàllaay mottali. Mais boo sabablu ak yéene, surtout nga dugg ci ak yéene bu rafet, suñu borom da lay teg loxo ci lu gaaw. Te Yàlla xam na ko, loolu rek li tax ñu def ko, ndax ñi nekk Europe li ma envoyé vidéo bari na. Codou Mbaye, Codou Mbaye, man dèjà ci laa koy door kii, ci laa la woo ne la Pape, man de ñi ma koy envoyé bari na, macha Allah, waaye boo ko indee it ma téye ko sama kër faj ko te Yàlla rek tax ba mu wér ak jàmm, incha Allah nag laa ci teg.
Incha allahu rabbul alamin. Maa ngi sàkku ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan vidéo bi. Sëñ Ablaye Diop Khass, li ma gën a neex tamit ba tey ci kàddu yi, dafa jiital Yàlla ci lépp, dafa jiital Yàlla ci lépp. Olof Njaay nag day wax ni nit boo ko xamul nga koy woowee, waaye tey ñun yëgsil nañ suñu bopp ci biir kër Abdoulaye Diop Khass. Tey it gis nañ ko, Abdoulaye Diop Khass mañ gisoon démb ak bërki démb, tey dara wuutewul ci moom. Won nañu ak woyof gu mat sëkk, won nañu jaamub Yàlla la te am na yéene ci Codou.
Ma ne sëriñ yi ñu woo bëri nañ, mais ñi ci jël engagement ngir téye Codou, faj ko ba mu wér, wax dëgg Yàlla ci kattanu Yàlla nag la wax. Kon lu am rek ci kattanu Yàlla.
Ñoom ñëpp nañ jël seen kurus ñaan rek, xaw a ñaani bu dajee day gën a gaaw, ndax ñoom ñëpp ab yéene mu wér. Man tey bu demoon feneen it, jàppali fu mu jullee maa ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko, ndax Codou ku ko gis yërëm ko di, macha Allah. Te Yàllaa xam li tax mu teg ko, ndax am na ci loo xam ni ngant la tuuti rek, mais li muy def ci kanam a dàq, ndax amaana lii bu amul woon lii du am, ñi ko xam it duñ ko xam, ñi ko xam ñëpp xamoo après it li muy jur lan la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci barke weeru koor gi, borom kurus yeeg ñëpp jàpp ci rek mu gaaw loolu nga ñëw jëlaat yóbbu rek incha Allah.
Ndeysaan, dégg ngeen ko, damay yëkkati kàddu gi jébbal ko yaa Adama mi nga xamante ni ba muy ñëw dafa jël ci yëreem yi gën a rafet daal di koy jébbal Codou Mbaye. Daan na dégg Abdoulaye Diop Khass ak beneen déggin, daan na ko dégg télé bu dul télé jinne, ñëw na fii ci kër Abdoulaye Diop Khass. Wax dëgg Yàlla gis nañ fi ay cas yu bëree baree baree bëri, waaye daal ñun sunu kaa la ñu xam, sunu kaa la ñu tal, te sunu kaa bii de képp ku fexe ba mu wér, ah wax dëgg Yàlla gëm naa ni sunu borom dina seddal sa xol. Te xam naa ni tey jii fajum Codou tey xam naa ni ñun amuñu luñ fay. Tey ñaata la ñuy fay?
Dara te Yàlla tax laa jiital kon kay maa koy faj jox ko, te li ci dàq comme mu ngi fi moom macha Allah. Waaw, loolu du problème moom macha Allah incha Allah.
Dégg ngeen ko, mu am solo lool. Wax dëgg Yàlla bëggoon naa ko démb ak bërki démb, waaye tey laa gën a bëgg sëñ Ablaye Diop Khass, ndax dafa jiital Yàlla ci léppam. Wax dëgg Yàlla faj mi nag bëri na ñoo xamante ni woo nañ ma ni ma Pape boo génnee sarax bii ñi bëri na sax ñu may jox ay astuces yoo xamante ni man yaakaar naa ab jullit war ta génne loolu, ay kakatar ak yu baree bari jox nañ ma ko pour ñu defal ko Codou Mbaye. Waaye daal ki ko mën a ki koy ki ko mën a kiñ koy jiiñ nañu àgg ba ca làmb ja, dinañ xam ne Ablaye Diop Khass moo samp ndëndam te nee na daa fas yéene bëre te ndam rek incha Allah na ci ñëpp jàpp ñaanal ko mu am ndam. Bis boo xamante ni Codou Mbaye mi sunu borom delloo si waat na ko ak sagoom, Yàlla na la Yàlla seral sa xol ba mu sedd.
Comme ni ko sëñ bi waxee rek, na ñëpp jëlaale seen kurus rek ñu ñaan ñun ñëpp, ñi nga xamante ne ay musulman la ñu, ñi nga xam ne ay chrétien la ñu yore ay chapelet tamit, na ñëpp daal ñaan suñu borom defal ñu ndam ci Codou, ndaxte ni biñ koy delloo Touba ni mu meloon tane woon na macha Allah, waaye bii paa nag incha Allah bu ñu koy delloo dañu bëgg mu weex ci kàttanu Yàlla, yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Ginnaaw ni nga xamante ni noonu la ko Adama Sène waxee, ñun ñëpp nañu ànd ñaan suñu borom moo ni ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Kon man laa yaskuru naas laa yaskuru laaha, bëgg nañ sant Yàlla jaarale ko ci cant gu ñuy sant Sëriñ Abdoulaye Diop Khass. Yal na la ci Yàlla may ndam, yal na la ci Yàlla may ndam, yal na la ci Yàlla may ndam. Codou yal na wël dellu si waat. Wax dëgg Yàlla, Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Képp koo xamante ni am nga yéene ci Codou Mbaye, man it maa ngi lay ñaan nga ñaanal sëñ Abdoulaye Diop Khass lépp lim bëgg ci dundam, lépp lu mu bëgg ci liggéeyam bii, yal na ko ko sunu borom defal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla suñu borom def. Kon dañu ñëw tàggatoo daal di dellu nag noppal suñu jëmm ji, ndax wax dëgg Yàlla nag sonn nañu lool. Jaajëf Baye Aliou, jaajëfal nañ ami internet yi, seen yéene li ngeen bëggoon defal nañ leen ko, mooy taqale Codou Mbaye ak jéng bi, waaye jële ko ca dëkk ba andil ko ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Diop Khass. Defal nañ leen ko, Yàlla na ci am ndam, ñun ñëpp ñu bokk ndam li. Ñi ciy jooy bëri na, ñi nga xamante ni vidéo bi touché na leen bëri na. Wax dëgg Yàlla xam naa ni nag sëñ Ablaye am nga fi animateur boo xam ni moom boo ko dee déglu moom kenn du ñett.